Xare woon Badar la ca gën a xemme moo ca gën a rëy, gën caa rafet, gën caa mat, gën caa xemmeemu. Mu laaj sunu boroom nam koy amee, mu ne ko wéy na. Julli mënatu la koo may, jàng mënatu la koo may, woor mënatu la koo may, xamle nit mënatu la koo may, jëf jenn tuyaab mënatu la koo may, ndax wéy na. Ba mu naagu, mu ne ko waaye danaa ko jaay. Moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgga? Mu ne ko waawaaw, waaye ku dul yow jaar na fi laaj ko, te ku ma ko ci wax da nga koo woon gannaaw, ndax duñ la nattu nattu wàllu, nattu yonent lañ lay teg, te bu ko sa bakkan attanul nga dee. Mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam. Mu limal ko yooyee mu ko limal, daañu ca lim: doo dox wu ci say loxo, doo gees sa gannaaw, doo lekk ba suur, doo tëdd ci lal nelaw, doo toog waxtaan la la neex, doo téen asamaan. Lim nañ ko ba muy yu bari, boole la ak say noon samaaniye xijajin, lu ñu xam ci lu bon Yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sib. Bis boo nee lu ma jotee yéen, lu ma la mayoon danaa ko nangu. Bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu. Bis boo xamee sa gëm wàññi ko na lu bon bon, du ma rékki sa gëm yem ci, waaye dama lay alak. Ba mu ko waxee ba yooyee ne mu jeexe, mu ne ko nangu naa ko, teg ma ko.
Ay dégloo, dégloo.
Ba Sëñ Tuubaa fabee yen boobu, yenu ko ba àggale ko fa mu ko war a àggale, ñu limaale ko ci ahlu badrin. Ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir. Ñoom rek la suñu borom ne lu leen neex def leen, sañ ngeen ko te du leen wàññi dara. Ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi, dañ leen lim ay catégorie. Ahlu saqifa tudd nañ leen ak ahlu daari nadwa, waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñëpp. Seen gannaaw la ahlu bay'at ridwaan soog a ñëw. Ahlu badrin ñoo ñi doon xare Badar, nga xam ne bu dul woon ak ñoom lislaam du taxaw. Ulama yi dem nañ ba ne seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi, puurit mi génne ci gémmiñu fas bi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal, puurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal. Sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu, yéegal ko ci seen kaw. Illa yaqaada, mu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Am na lu ci des, waaye daanu ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee Yàlla. Question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi, bala ngay àgg ci Yàlla, deegu ci ne da nga ko mos. Waxuñu yonent, ndax nubuwa moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit. Borom kashfu bu taxawoon fekk wàllu yi taxaw akub yonent, bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nubuwa ga nekk ci biir, waaye wàllu bi nga xam ne kenn fet xoogu ko, bu ko xoolee day mel ne jëmmi nit ñi rek. Loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale, maanaam disposition yi, xam nga nu ma ko mën a waxee ci wolof, waaye fatxu gi day liggéey ba am ko. Yonent nag luñ ko tabaxaale la, mën nañ ko rey waaye kenn mënu ko cee dindi. Moo tax ñu ne yonent du yàqule, wali yu nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon jëmm jooji muy waliyu wala muy siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mënti doon, judduwul àgg ci Yàlla, am na lu ko dese. Li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam. Yoon woowu lañ wax ne ñeenti dee ngi fi: dee gu bulo, dee gu wert, gu weex, gu ñuul, gu xonq. Nit ki dana dem ba dee gu njëkk gi mooy bokkatul nit ñi dara, bokkuñu lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy yëg, bokkul ak nit ñi lu ñuy gis, bokkul ak nit ñi lu ko neex, bokkul ak nit ñi lu ko intéressé. Seydina Junayd bi ñu ko laajee ma sifatul aarif, lan mooy aarif billahi, nit ki xam Yàlla, dafa ne kaana huna fa dahaba, mu ngi woon fii dem na. Ñu dellu ko ko laaj, mu ne kaa'inun baa'inun, maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi. Jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi, ñu di ko gis, mu amee bopp ak loxo ki tànk, du wute nit ñi dara ci saahir, waaye biiram jotewu ci nit ñi dara. La ñu bëgg bëgg ko, la ñuy wut wutu ko, la ñuy gis gisu ko, la ñuy seet seetu ko. Kooku mooy borom dee gu njëkk gi. Deewum ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari. Deewum ñetteel gi Day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññ, xam ni lenn dong la xool ci àdduna, mooy yërmande Yàlla ak ngërëmam, leneen du ko gis. Dégg ko ñetteel mooy dootu yëgati metit. Am na ci aarifoona billahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon, ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi, waaye ku ñàkk fit la woon. Doom ji ko xam ne docteur bi na nga nekk ba mu kabar di julli, waxtu muy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy du la yëg. Nit ki balaa àgg ci Yàlla dana dem ba mbindeef yépp mel ni amuñu, buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko, buñ bokkoon ñoom ñëpp won ko gannaaw, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor, buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ, yooyu la yemale képp. Dara du ko itteel lu dul ngërëmal Yàlla, dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boroomam, dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal qiyaam. Ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jihaareeg bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom, ba mu melowoo ko, ba nga xam ne daanaka duutu nit. Kooku mooy deegu nga xam ne moom matale, mooy gi ñuy tudde almawtul azraq, mooy deegu bula gi moo mujj ci dee yi. Dara ci àdduna ameetul dara. Ak Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ, lu mu woon resu boppam la woon. Ragal gi mu ragal Yàlla, njàqare li mu dëkkee, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu boroomam, tàngaay yi muy jur ci biiram, ñoral res wi muy dund, buy wax muy xeeñ, buy noyyi muy xeeñ. Kooka moo tax Sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne: man araada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin. Képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi te dox ci kaw suuf, xoolal Abu Bakrin. Dee googu Sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina. Yoon wa mu jaaroon la aarifuna billahi yi jaar, faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu. Yoon wi nag bu nu seetee dee yi daanu ne ñeent, bu nu seetee maanaam xadaraat yi daanu ne ñett, ndax diggante muxaadara ak mukashafa ak mushahada. Waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi, xëy na daanu ca àgg, am na question yoo xam ne dana war a indi loolu. Danañ tudd maqama yu demee ni kii wusul, fana, baqa, tamkiin, mushahada. Daan waxtaane benn bu ci nekk, jaam bi na muy def ba àgg ca, bu fa tolloo lan mooy ay meloom, bu fa jógee fu muy jëm, ba fa àgg waaye yem ci. Bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé Cheikh Ahmadou Bamba ci biir wàll yi, bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn. Ñu dem ci beneen laaj. Kun ci Cheikh Ahmadou Bamba ne jox nañ ko kun, kenn mësula solo, kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama, lu dul doomu aadama. Kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixul islam? Qitaalu Tabuk. Keroog ci Tabuk métti na métti goo xam ne, xam ngeen Arabie saoudite ni mu tàngee, di désert, ay montagne, jamonoy tàngaay, amuñu yóbbal bu doy, amuñu ndox mu doy, fa ñu jëm sori. Sallallahu alayhi wa sallam ne ndigalal suñu borom dikk na, jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk, warwaay yi doyul. Amoon na sax ñoo xam ne kenn sikk sàkkwul ci seenu gëm te des nañu gannaaw, maanaam demuñu ndax metti waay, ku mel ne Kaab ibnu Malik, Hilaal ibnu Rabia, Umayya ibnu Rabia, Hilaal ibnu Umayya. Ñooñu ñooy ñett ñi Alquran di wax: wa ala salaasati laqad taaba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabawu fi sa'atil usrati min ba'di ma kaada tazighu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim. Wa ala salasati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Bi nga xamee ne ñi gën a déer gëm ñëpp dem nañu, sallallahu taala wa sallam seetlu na Sayyidina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu màgg bi ak ne suñ boroom dana mere ab diir ñi des gannaaw. Mu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon, mu ne ko: kun Aba Zarrin, mu daal di nekk Sidna Abu Zarr. Foofu la kun commencé feeñ. Kun nag ci àdduna la ñu ne kenn mësula solo fu ñu ko joxee jënn jëmm ju dul doomu aadama, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ko doon. Jox nañ ko ahlul jannati, waa àjjana, ñoom ñëpp kun la ñuy amee, luñ ne na nekk loola nekk, loolu mooy kun. Kun nag